Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Meuz la, Meuz Gorée, Meuz the N1 Lyricist, Meuz Kelela, Meuz Yaya Jammeh. Ñoo ngi ci festival bi Mbao Fës. Yeah, donc festival bi dama fee ñëw comme kuy jàngale. Donc jàngale, man ni ma koy définir mooy kuy jàngale. Donc échange lay nekk entre ay jeunes yoo xamante ne ñun li ñuy def seen passion la, dañ ko bëgg, muy rap mais aussi muy écriture. Donc rôle boobu laa ci joué. Donc dañuy partager ak ñoom expérience bi ñu am ci bind bi, vécu bi. Donc voilà, donc disons damay jàngale bind ak ay jeunes yoo xam ne dañoo bëgg bind. Waaw, ça se passe bien comme ni ñu ko doon xalaatee, parce que c'est mësul yomb, c'est jamais facile, parce que day nekk ñoo xamante ni déjà commencé nañu bind, du ñoo xamante ni mosuñoo bind. Donc ñu commencé bind la, mais peut-être ñu comprendre loolu ni bind bi am na ay façon d'écrire yu bari yoo xam ne dañ ko répertorier. Donc ñu waxtaan ak ñoom, ñu identifier loolu, mais aussi ñu wax leen ni leen bind bi souvent dafa war a refléter yow sa vécu, warul nekk su que de l'imaginaire. Donc dafa war a nekk loo xam ni dafay refléter sa vécu, li ngay dund wala li nga gis nit ñi di ko dund. Donc ça se passe bien en général, donc ça va, ñu ngi avancé bu baax. Waaw, donc conseil bi ma leen di jox rek mooy bind moom persévérance daf ci am solo, c'est-à-dire que da nga ciy nekk au fur et à mesure ngay avancer, nga gën ci nekk, nga gis ni am na yeneen opportunité yoo ci mën a def au delà de li nga xamante ni jàng nga ko wala loo dund. Le fait que ngay xool ñeneen ñuy bind ni ñuy bindee, donc loolu dafay tax sa façon d'écrire di évoluer. Donc conseil bi ma leen jox mooy ñu nekk ci, bañ a yàkkam ci, concentré wu ci li ñuy def, mais aussi ñuy teewal vraiment ñi nga xamante ni bëgg nañu wax te mënuñoo bind, bëgg nañu wax te bu ñu waxee kenn du leen dégg. Waaw, vraiment sentiment de fierté bu may partager ak sama frère Leuz. Donc initiative la bu mu jël lu yàgg mu nekk ci. Donc Leuz, c'est une personne boo xam ni moom dafa bëgg ay challenge, mais aussi dafa bëgg dëkkam quoi. Donc effort yi muy def xaaru ci kenn, daf koy def parce que dafa jàpp ni comme ñun ni ñuy xalaatee, comme ñun ñëpp, que ce soit man, moom, Paul, ah, que ce soit ñoom Ada, ñoom Jamal, ñun ñëpp noonu la ñuy xalaat. Dañ jàpp ni Sénégal pour changer ko du nañ ci xaar kenn. Donc du ndimbal luy jógee ci kaw ñëw, mais ñun ñoo koy defal suñu bopp. Donc kenn ku nekk si ñun, fi nga nekk muy fi nga dëkk, da ngay def ay effort pour mu changer ba leneen fekk si la ci. Donc voilà, sentiment de fierté ak vraiment de contentement bu jéggi dayoo laa ci am. Di ñaan mu gën a wéy, et puis voilà, nit ñi di ñu rejoindre parce que am na solo, am na solo trop. Mot de la fin mooy vraiment di remercier ñi nga xamante ni participer nañ ci. Donc ñu ngi ci nekk ba léegi, donc muy ñi nga xamante ni def nañ ci côté formateur yi, mais aussi ñi nga xam ñëwoon nañu jàng. Donc ñoom ñëpp, man personnellement dama leen di féliciter, di leen encourager, di leen wax jaajëf ci turu Leuz, parce que Leuz c'est un frère. Donc ñoom ñëpp effort yi ñu ci def, xam nga, gis nañ ko te fàttewuñu ko, parce que ñun duñu fàtte képp ku ñu defal lu baax, duñ ko fàtte. Donc loolu mooy le mot de la fin, di wax ni voilà, Mbao fës, Mbao ci kanam, Mbao ci kaw a kaw.